Xeexuluma pour koo xamante ma laa fan, xeexuluma koo xamante yow yaay sama leader. Xam nga lu sama leader, Fatou? Mooy le Sénégal, mooy la nation sénégalaise. Waaye nag koo xamante ne yow doomu Sénégal nga, tey couleur yi nga jàng si, xam nga lu ma la war a jëlal? Mooy le premier patriote, mooy qui défendre les institutions nationales. Mooy tey drapeau bi, c'est la première institution. Kenn ku ne ko war a fexe ba yëkkati ko sa kaw. Ba ñu jëlee drapeau bi jox ko Kalidou Koulibaly, jox ko ay ñooñu, ñoom Sadio Mané, ñoom la ñu xamee ne am nañ sas bu rëy. Xanaa dégluwoo démb li Kalidou Koulibaly wax, monsieur le président? Xanaa démb déggoo li nga xamante ne mooy wax? Dafa ne saa su ma xalaatee ne Sénégal, mbeddu Ndakaaru Njaay, mbeddu Sénégal Njaay, Sénégal yëpp ñu ngi ñuy xaar, ñu ne nañ dem faqiru si Yàlla. Yàlla boo jëlee sa bopp jox ko sa doomu réew, bëgg sa réew, si jaamu Yàlla say bokk. Moo tax képp koo xamante ne tey lii jàngatu si suñu kilifa diine yi, suñu kilifa aada yi, suñu leader politique yi, nañ jàng si lii. Lii nit mënu koo woote bu muy si la. Lii nit mënu koo fexe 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 ba tere ko. Bu ñuy génn, dañuy génn naturellement, parce que couleur nationale moo ñu boole. Léegi nag foofu la ñu war a jàngatee lan la ñu war a topp. Man mii di sénégalais, nekk citoyen sénégalais, man mii di doomu réew mi, lan laa bëgg wala topp? Mooy saa su ne fépp fu réew mi di amee ndam na ma fay fekk, fépp fu ñuy toroxal réew mi laa taxaw jaayante ko, défendre les nations. Kenn du yàq lii fi am, kenn du suufanteel suñu couleur nationale. Waaye loolu ñu ngi commencé suñuy institution. Démb ñu jox ñu demoon xale ji Badar ba jël coupe bi, lan nga gis ñu jox leen? Da leen tappal ay raaye. Lan la li leen tappalal la? Mooy couleur nationale yi.
Waaw, ay médailles.
Mooy ay médailles, mooy lii mooy nekk au-dessus. Lii dañu war a défendre, te loolu nag dañ si war a jàng. Mooy du ma taal, du ma toj, du ma xasse, du ma saaga, waaye aussi du ma yàq institution yi. Je dois être l'un des premiers défenseurs de notre national, de nos couleurs nationales. Waaye lii nag moo taxoon tey ñu doon reyante. Xam nga lu mu sant? Sénégal rek.
Kese.
Sénégal kese.
Képp.
Fii nii ma waxaat ko, ma waxaat ko. Fatou, li ma wax dafa maa ñëw sama biir xol laa ko tànnee. Lii nii moo war nekk si kenn ku ne sa dënn yow, mu siy bax nga koy yëg, mu siy bax baxi. Lii mooy vert jaune rouge. Kenn ku ne tuddul Njaay, tuddul Jóob, tuddul li nga xamante ne mooy Mbay, tuddul li nga xamante ne mooy Fay.
Lii ci dënn bi mooy suñu emblème national. Nee na bu ci kenn teg sa tur.
Déedéet.
Waaw, na ci ñëpp bàyyi emblème national.
Ma ne Lii nii santul Jóob, santul Fay, santul Sàll, santul Sonko. Lii xam nga lu mu sant? Lii Sénégal rek la sant. Vert jaune rouge la sant. Kenn ku ne dañ si war a jàngat, dañ si war a jàngat.
Dëgg la.
Reyante seen bopp, jaayante Sénégal rek moo tax ñu bu ñu bàyyi suñu bakkan. Ma ne am na ñu ma doon déglu, xamoon na ne lii laa doon wax, bis bi laa doon xaar, mooy su ma bàyyee sama bakkan pour li nga mooy les couleurs nationales, je serai un digne fils de ce pays. Waaye bu ma nekkee dama ànd ak kenn si benn leader politique mu may woo si li nga xamante mooy des combats politiques, ma commencé di taal di toj, je ne suis pas un vrai patriote. Un vrai patriote, c'est celui qui défend nos institutions. Et tey xeexee Sénégal, da ngaa xam Sadio Mané kan la faral si leader politique? Yow xam nga ko?
Déedéet, déedéet.
Da ngaa xam Kalidou Koulibaly ku mu faral?
Déedéet.
Pape Thiaw mi nga xam mooy entraîneur, da ngaa xam kan la faral si leader politique?
Déedéet.
Lu ko taxoon ñu reyante?
Sénégal.
Rek taxal foofu.
Moo leen ñor kese, ñu yemale ko foofu. Fa laay demee ci Kader. Kader, boo déggee Bamba li mu raisonné yëpp, mi ngi mel ne dafa bëgg a wax ne Sénégal seul, Sénégal au-dessus de tout et de tout le monde, un peuple, un but, une foi. Et li ñu gis démb mooy li nga xamante ne mooy la diversité politique bi daje démb chez accueillir gaynde yi. Opposition, ñu gis ñu am une forte représentativité démb ci li nga xamante ne mooy boobule accueil. Dafay dellu rek wane ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar.
Waaw, loolu moom day dëgg ju wër péng lu kenn mënta dindi. Commencer d'abord par féliciter l'équipe nationale, féliciter la fédération, féliciter ministre des sports, féliciter le gouvernement, féliciter aussi le président de la République Bassirou Diomaye Faye. Mais boo demee ci stade bi, fa coow li nekkoon, benn moment dama ni woon man su ma ko mënoon ñaani ba ñaa laay teg moment boobu. Après bi ma gisee professeur Samba
Guèye.
Guèye.
Taxaw.
Un grand monsieur.
Dama ni non, man ndeke sama yëg-yëg bi am na.
Un grand monsieur.
Ñu koy rendre hommage.
Un grand monsieur.
Hommage professeur Massamba Gueye, ndax moment boobu noonu nga xam ne ñu ngi ci stade bi, ñaani ba ñaar rek ngay dégg. Mais malheureusement ñi fa nekkoon xëy na jote wuñ ko, xëy na am na ñoo xam ne ba tey ji seen xel demu ci. Ñaani ba ñaar day delloosiwaat les valeurs, fibre patriotique bi day yeewu, histoire day yeewu, culture day yeewu, bañ gàcc bi day yeewu, kenn du ma yeb. Yëpp na yëpp benn bu ci nekk am na sens, mais particularité wu foofu mooy sénégalais bi attanu ko, dëggam tey deretam lay laal, mooy bu bañ jotee kenn du ko téye.
Du ko téye.
Te moment boobu moment bañ la woon.
Fu ñu la bëgg a néewal doole, tuumaal la fa, yàq la fa, xañ la fa sa dëgg, nga jóg taxaw ne duma ko nangu. Yabel dafa am fu mu koy yemale. Te moment boobu, sénégalais bu ci ne loolu nga yëg, ku dul sénégalais nekk sax à travers le monde yëg nga ni moment bi moment bañ la. Non, fii lii duma ko nangu, parce que nangu ko yabel lay jur. Et loolu moom moo indi plaisir coupe bi. Coupe bi rek en tant que tel mënoon nañ ko bañ a yëg, mais boo gisee adduna bi niñ ci àndee, mooy injustice dafa am depuis le début ba ci final bi, ñu di ko subir ak dignité, ñu ne tekk xam ne day jeex. Mais moment bi bañ jotee, dañu ne nag à déet, fi la yem. Moo tax coach Pape, bul découragé, Sénégal yëpp a ngi sa ginnaaw. Ndaanaan nga, gaynde nga, gor nga, garmi nga. Te li nga def, ñun sénégalais yëg nañ ko, xam nañ ñun nga ko defal, parce que moment boobu mënatuñ woon geddoon ñibbisi, moo ñu gënal continuer ba fa coupe bi, ba fa la fa topp ak la mu àndal ak la mu mën a doon, ba ko fa ñibbisi. Bu ñu sanctionné 20 ans, suñu yoon newu ci, mais ñu des ak suñu ngor ak suñu dignité. Loolu mooy dëkk. Man bu ma amoon lu ma gënal sama temps, dama koy ñaan ñu may ma ñaani ba ñaa Sénégal yi dégluwaat ko.
As, dégg nga loolu.
Parce que moment bii nii lañ ko soxla. Non, du caaxaan, parce que am na ci ñoo xam ne ñi ngi koy dégg, xamuñu lan la. Am na ci jeunes yu xam comprendre, mais sens woy boobu ak li xew ci stade bi ak li ci topp lépp, dama ni suñu démb, suñu deret moo nu yee.
Dëgg la.
Kon ñun mënatuñoo bañ dara. Léegi nag bi nu ñibbisee, ñibbisi wu ñoo am na lu xew. Non, nañ continuer féliciter. Am na ci ñu ñuy clash, clash yu metti, ndeysaan, metti na. Mais grand Assane, il fait partie l'un des meilleurs reporters ci wàllu football, sport ci Sénégal.
Ancien journal reporter de RDV.
Waaw, RDV, nekkandoo woon nañu RDV. Mu bokk ci les meilleurs présentateurs, meilleurs reporters Sportif ba léegi nii.
sportif.
Kon grand Assane, boo juumee, juumoo, juumut, dafa waxee yëg-yëg ak xol, ndax bi muy décortiquer ay match du tey, du léegi. Assane ak Sambou Biagui ak Mbaye Sène, ñett ñooñu ku leen boolee ci télé, dama ni bu la neexee nga ni Sénégal, waxatuma la Coupe d'Afrique, mais Coupe du monde sax mën nañ koo jël. Booleel ñetti reporter yooyu, jëlal grand Assane, Sambou Biagui bi ñu nommé DG, DG da ko yàqal. C'est un journaliste professionnel. Il fait partie des meilleurs journalistes, reporter en même temps technicien. Donc ñooñu, bu fekkee xam nga seen valeur, doo leen casé ci ay bureau ba leen fa. Da nga leen di bàyyi ak seen passion. Mbaye Sène moo fi nekk, continuer ba léegi ni d'accord, mais dafa jot ñoom ñooñu nga xam ne seen tey jii dafa am fu ñu toll, ñu dajalewaat seen bopp, jéem a seet nu ñuy def seen doole, parce que Sénégal soxla na tey ji ay reporters de talent pour que ñu mën a yëg yëg-yëg bi ñuy yëg ba duñ ko mën a seetaani RTS di dem canal, dafa am lu ñu manqué. Mais doo jënd télé lu cher di fay.